Day moo am ca Louga gee. Libération yéene kaay ne inacceptable, lii kenn waru koo nangu laa la wax. Ah waaw, ndaw si la day asu soxna, waaw, daa mujj génn àdduna te moo ni day urgence césarienne ci boppam kon lañ ko waroon a defal ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, waaye docteur ya fa nekk day faale wuñ ko laa la wax. Dama ne la 9 heures ca suba ba mu tegee 30 minute ba 5 heures 30 du matin laa la wax. Allahu akbar. Te gis nga certificat de décès, waaw, amul signature, te nee nañu day daa feebaroon rek daal di dee, mort naturelle la quoi, ngir nëbb nag musiba mbaaba kuma bi nga xam ne kon moom moo am ca bërëb boobee. Te ndaw si day da doon yuuxu naan sonn na, ay waay ngir Yàlla opéré leen ma, ndax xaw ma ne ndax suba sax dana ma fa fekk. Jëkkër ja ca boppam, waaw, nee na gis nga assumilé ba mu commencé di yuuxu ne mbir mi dafa miti, saa sam bi ci boppam dane ko gis nga boo noppiwul sa yuuxu yi lé, danaa génnee sa jëkkër, génnee sa yaay ci néeg bi, chambre bi. Waaw, yaay ja ca boppam nee na asu dee sonnoon na genn xeetu sonn goo xam ne waaye dara, saa sam bi ci boppam naan ko du ma dellu ginnaaw parce que yow programmé wuñ la tey. Allahu akbar. Bakkan bu rot la de, bakkan day rotati na. Réew mi quotidien ne ca diwaanu Casamance la, waaw, ñoo xam ne dañuy trafiqué nag maanaam kon bois bi di mat mi, ah bal lañ ko dóor mu dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mamadou Goudiaby lay wuyoo ca bët Saalumu Kolda la. Teral quotidien, waaw, ne dëgg la, diggante eaux et forêts la day ak ñoom ñoo ñee ca matt ma cay bët Saalumu réew mi, bët Saalumu réew googe Casamance. Dakar Times ne gis nga militaires yi dugg bi nga xam ne kon dugg nañ ko foofee, xam nga lan la mbir mi juróo? Waaw, yamba ji day daa mujj manqué nag ca Banjul. Ah waaw, yamba kay fi mu nekk nii amatul Banjul laa la wax, ndax soldaaru Sénégal yi nga xam ne dañ na saax dugg kon ca biir Casamance. Jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca LD Debout day ci exclusif yéene kay, waaw, nee nañ Macky Sall ak nguuram gi la li ñu war a bàyyi mooy jàpp alalu askan wi di ko tongtongee laa la wax. Dama ne la gis nga bu mujj ba, ah Macky Sall ngi nii ne danañu yokk député yi. Waa lii luy ndey ci élection législative yi nga xam ne 31 ci weeru juillet bi de la ñu ko jàpp. Jigéenu LD Debout yooyu yemuñ ca, ndaxte nee nañ gis nga Macky Sall 10 at yi nga xam ne kon moom la def ci bopp réew mi de dara defu ko fi laa la wax, lu dul ay diggé diggé yoo xam ne dara nekku ci dëgg, plus de 10 ans d'annonces et de promesses jamais jamais matérialisées laa la wax. La ñu fi diggee daal moom Macky Sall ak gàngooram gi lée defuñ ci dara ba dara booloo jeex. Te nag dañu bàyyi kon di tongtongee alalu réew mi. Da gis nga Macky Sall fi ngay xamee ne kan dafa lajj ba daanu ca suuf, saay bu ñu xëyee dund gi di gën a seer, saay bu ñu xëyee dund gi di gën a seer, dund gu seer googe. Direct News nee na tey kay ma dëggalal leen ko, ndawal la seer na. Dama ne la séddaleem gaz bi taan gi jafe-jafe la, te loolee dara waralu ko lu dul am yaacaaral goo xam ne kon moom la ministère commerce ci boppam kon nekkee. Xoolal leen ma kilo ndawal nag 700 la jugee dem kon 800, 3500, 4000. Aw kilo ndawalu xar 4000 la jugee dem kon 1000. Eh waay, ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllum jur gi ko nekk ca kaw gële sonn nañu genn xeetu sonn goo xam ne doy na waar. Gaz moom léegi daanaka doom bu góor la ci réew mi laa la wax. Ay jafe-jafe yoo xam ne kenn xamul lii lan la. Waa ministère commerce googe ak direction Total Sénégal, waaw, ma ne la ñu ngi leen di woo, kaay leen wax ci lii ca jamono joo xam ne nag sénégalais yaa ngi ni lée sonn bay bëgg a dee. Waaw, Macky Sall mi il faut mu jublu ca defu ko dee, parce que le vrai journal nee na Macky kay nu mu def nag ba ronxati ñi nga xam ne opposition bi nekk ci Ndakaaru Njaay jël joob la ñu bokk te gagné élection locale yi lée, Macky kay capital bi la soxla. Xoolal leen ma Djibril Wade, doomu Ablaye Wade, nekk frère Karim Wade, dem na Benno Bokk Yaakaar. Allahu akbar. Te boobee fekk na Bamba Fall mi lée daal dina koy jiitu. Source aané dogal bi nga xam ne maire Djibril Wade jël na ko dem fekk nag ñoom Macky Sall mi lée, problème moo am biir PDS de, PDS ci boppam moo am malaise. Last élection député 2022 yi lée, waaw, Macky Sall teg na plan D ngir gagné Ndakaaru Njaay jël joob laa la wax. Waaw, l'Observateur ne déet, Macky Sall kay waa Yewwi Askan Wi ak seen gàngoor googe la soxla, dana dal seen kaw de. Les Échos yéene kaay ne waaye gis nga Macky Sall mi lée jàpp na Amadou Ba ak ña ñoo àndal, waaw, yekk leen lu mel ni xeme laa la wax, parce que Macky Sall li ko naqari lu toll ni Benno Bokk Yaakaar dajale wuñu dara lu dul 30 000 parrainage. Macky Sall nee na leen wàcc leen ci terrain bi, wàccee leen seen bopp, ubbeeku leen, fexe leen nit ñi di leen jot, dem leen daje ji ak askan wi lee, jox leen nopp te ngeen jox leen kaddu. Loolu laa wax. Bis bi yéene kaay, waaw, nee na nees def nag ba gagné waa capital bi lée, Macky Sall day ma nga yokku tàngoor ña mu àndal ca Benn Bokk Yaakaar, parce que Macky Sall nee na leen fii daal benn combat moo fi am, mooy gagné Ndakaaru Njaay jël jóob point. Ca jamono jooje Vox Populi nee na association des maires da Yewwi Askan Wi, waaw, daal dinay juddu de, parce que Ousmane Sonko ña mu àndal day la ñu waxoon def nañu ko, réel juddu na laa la wax. Ousmane Sonko waa Yewwi Askan Wi ne dañu ne yow association des maires du Sénégal AMS, boo ca génnee Thiès, génnee ci Rufisque, génnee ci Kër Massar, génnee ci Guédiawaye, génnee ci Dakar, génnee ci Kaolack, génnee ci Ziguinchor ak yeneeni commune, waaw, mais association des maires du Sénégal yooyee dama ne lan moo fa des? Ay yaxi neen, ay yax kese. Waa Yewwi Askan Wi yemuñ ca de, parce que nee nañu député yi nga xam ne kon Macky Sall da koo fas yéenee yokku day seen yoon nekku ca laa la wax, parce que bañ koy waxtaanee ñoom waa nguur gi la yëgaluñ leen ko, fekkee wuñu, yëgun dënnun, kon boo kacat leen ca. L'info yéene kaa ne AMS day am nañu wujju, parce que Ousmane Sonko ak ñamu àndal ca Yewwi Askan wale taxawal nañ nag réel. 24 heures yéene kaa ne Yewwi Askan Wi day ma nga ca biir réel si nag. Dëgg la, yorinu collectivité territoriale yi, ah lii la conférence des leaders Yewwi Askan Wi tënk démb. Ca jamono joojee nga xam ne nag Yewwi Askan Wi day ñi ngi waaj élection Député yi, waaw. Sud Quotidien nee na waa Parti socialiste day da nga doon def seen ndëpp démb de, dañ doon ndëpp. Alerte yéene kaay ne réunion ba day bureau politique PS tàng na lool, parce que Aminata Mbengue Ndiaye mi lée xaw nañ ko faa rey de, sonal nañ ko fa lool sax. Te gis nga Ali Mané, waaw, yekk na Serigne Mbaye Thiam lu mel ni xeme. Mame Bounama Sall day moo doon jàppale mag ña foxale gi nga xam ne moom la waa APR nekk ni lée waxtaanee nañ ko de. Aminata Mbengue Ndiaye ci 24 heures, waaw, nee na suñ parti bi lée jug taxaw rek, te la ko tax a jug nag mooy gagné pale bële le pouvoir. Critique yéene kaay ne PS kay xam nga lan moo ko nar a yàqala, waaw, àndam ak Benno, léthargie. PS daal dematul dikkatul, dana xem taxaw. Ali Mané ne Parti socialiste li koy miti lenn dong la, mooy Serigne Mbaye Thiam. Walf Quotidien ne Idrissa Seck day mujj naa wàcc nag moom ca mbedd ma, wàcc na sur le terrain ginnaaw ndeeteelu gi nga xam ne kon ndeeteelu na ko ci élection locale ya. Waaw, ma ne la Idrissa Seck loolee lay bañ mu dalaat ko ci élection député de, ma ngay organiser ay proximité, ay ndaje. Te xam nga ne na candidature Macky Sall 2024 bi lée daa jaxasoo. Abdoulaye Diouf Sarr mañ doon wax daa daanu. Amadou Ba, Macky Sall wóoluwu ko noonu. Mimi Touré, même bu dee sax ñi ngi koy indiwaat ak yooyee, lu Yàlla xam doy na. Idée ngay dundee yaakaar. Bacary Domingo Mané, waaw, ne Idrissa Seck mi lée diine daal la indi teg Yàlla mi nga xamante ne nii, waaye Macky Sall du mës a jox nguur gi Idrissa Seck. Bacary Domingo Mané ne maa leen wax li, xanaa mu nekk loo xam ne day loolu la Macky Sall di mujjee def, yëkkati nguur gi jox Idrissa Seck. Macky xalaatu ko. Enquête yéene kaay ne te gis nga allié yooyee, waaw, bu ñu góorgóorluwul gaa yi yóbbu leen seeraas rey leen de, parce que xoolal ma PS ak AFP bi yoon day bëgg ñoo nekk ay xuusmaa ñàpp de, ñu leen di jox ay yu ndaw a ndaw ci liste yi du ca dal. Yaay Fatou Diagne ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na gis nga nag boo leen bëggee dégg dëgg biir Benno Bokk Yaakaar googe bàyyi dañoo war a jóge foofee dem laa la wax, parce que jamonoy Senghor ba léegi ni lée ñi ngi ne déj, dañoo war a jox ndaw yi loolay dëgg. Lii dëgg kay Le Quotidien yéene kaay nee na aju Makka gi ren, waaw, Sénégal day tox lañ leen jox tox 4736 ujaaj, 4736. Privé yi day nee nañ quota bi yëpp lañ leen war a jox. Sud Quotidien ne ca jamono jooje élection présidentielle ba ca France, Emmanuel Macron, waaw, ak Marine Le Pen ñoo dem deuxième tour. Aa waaw, Macky Sall dee deuxième tour lay bañ a dégg, waaye Macky Sall dee ak lu mu bañ a dégg deuxième tour, deuxième tour, deuxième tour, deuxième tour, war naa xam ne politique du métier. Suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo pare. Musiba mbaaba kumba bi nga xam ne moo am ca Louga gee. Ah, Tribune yéene kaay, bés bi yéene kaay day nee nañu directeur hôpital ba ca boppam daal di ne setal boppam, ñemewu ko. Docteur Amadou Gueye ci Source A, waaw, nee na audit bi nga xam ne kon def nañ ko nag ci ndaw soose nga xam ne daa faatu day amu ca benn jamono boo xam ne dañ ne ndaw si dañ ko doon opéré, maanaam césarienne en urgence, binduñ ko ca. Aha, directeur bi wax lii. Réew mi quotidien ne génn adduna bi nga xam ne nag soxna soose daal di koy génn adduna, soxna as, waaw, hôpital Amadou Sakhir Mbaye googe, waaw, njabootu ndaw si day daal dinañuy bind porte plainte nag ca procureur. Libération yéene kaay ne lii nekkul lu bees de, déedéet, parce que nag ndekete am na benn musiba mbaaba kumba bi nga xam ne moo njëkkoon a am day dañ koo gas suul te enquête amu ca woon. Déedéet kay, ah kay, parce que nag ca weeru mars 2019, waaw, asu soxna mi lé daal dina fay ñàkk nag doomam ju jigéen ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye googe ca Louga. Xale ba prématuré la woon. Allahu akbar. Te gis nga nag ay kàcci neen, waaw, la ñu bind ca déclaration de décès bi, te dañ koo taf tafee de, ne mort naturelle la, xale bi daal daa waroon a dee noonu rek dee na. Maître Patrick Abou, avocat wu njaboot gi, waaw, nee na directeur hôpital ba ca boppam kàddu yi nga xam ne kon da koo yëkkati ni lée, dama ne leen lii gàcce la. Yow monsieur le directeur, noppi ci boppam kon moom moo la waroon laa la wax, dem jébal sa bopp nag justice. Yéene kaay Cheikh Mbacke gis a gi ne gis nga Modou Mbow mi nga xam ne moom mooy borom këru ndaw si le daal di faatu, waaw, gën naa dugal nag docteur yee liggéeyee ca kër googe ba pare. Jëkkëru ndaw si li mu wax dafa garaaw de. Ah waaw, parce que Modou Mbow nee na asu soxna day mi ngi dee daanaka ay 5h30, te gars yi 6 heures la ñu def bindal ko kay goo xam ne amul signature, amul dara, ñu daal di koy taf tafee, te loolee directeur bi moo leen ko sant. Te ma leen di xamal ne sama jabar day nekkul ne bii yoon nag lay doog a am jafe-jafe ci hôpital bi de, déedéet, parce que amoon na fi ab doom joo xam ne day juróom-ñaari weer prématuré, waa la fi amoon, xale ba dee ba léegi ni lée waxuñ ñu lan moo fi xew. Te xam nga lan moo gën a garaaw? Ay wax yu ñaaw lañ ñu doon wax kon ca bërëb boobee. Yéen kaay gi ne àjjuma ji di ñëw day ca Louga, quartier Montagne, waaw, ba ca hôpital ba, askan wa ca boppam kon nanañ fa amal ab doxu ñaxtu laa la wax. Le témoin yéene kaay ne mais ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yóbbu seeni malade ci hôpitaux yi lée, waaw, mais wax nañu loo xam ne moom la ñuy daj bu ñuy yóbbu ñuy wasin, mais maar day taali. Waaye gis nga coowal asu soxna mi lée, sénégalais day nee nañ justice rek na leer. Ministère santé nee na danañ ca ubbi kon ab l'enquête. L'Observateur ne waaye gis nga wàllu wér gi yaram googe, waaw, ak ñi nga xam ne dañuy faju si, maanaam ni ñu leen di toppatoo présidence arsuba, ah, musiba mbaa ba kumba lu bon li nga xam ne moo laq ci ginnaaw hôpitaux yi lée, mais waxuñu ko kenn. Wàllum yaacaaral gi lee, laxisme, wàllum télé di incompétence, plateau médicaux yaa ngi ni la kon màgget ba maara day taali laa la wax. Ñàkkum kaaraange goo xam ne moo am ci suñu wér gi yaram gi lee ëpp na. Macky Sall njiitu réew mi day, Nee na bu mu am baale de, bu mu am baale de. Le vrai journal ne xanaa xamoo ne gis nga suñu hôpital yi lée niñ lay gàttandooyee ci boppam, accueil bi moo ànd ak ay xosi ak ay jëf yu bon. Te moo ni tutelle bi day ministère de la santé organisé woon na fi ngir wàllum accueil bi nag ci mbirum urgence ak yooyee, waaye furaas daal di xideen. Du suñu métier de, lii jalgate rek, jalgate rek. Macky Sall moomee moo nekk ku njëkk di jalgati laa la wax. Mar di taali ubbil tribune yéene kaay nañu projet de loi modifiant code électoral bi lée, bu ñu demee ba Macky Sall di violer la loi, day violer loi bi moom Macky, maa la wax lii, parce que fii ak 3 fan day député yi ci boppam daal dinañ leen woo ngir benn projet de loi numéro 4 ba la 2022 nga xam ni moom mooy soppi nag loi bi lée numéro 2021 35 du 23 juillet 2021 nga xam ni code électoral bi lay wax. Te ministre intérieur di Antoine Diome day indi woon na ca nag ay gindi ci article 29 ak 30 ba. Waaw, waaye yenn ci ay député yoo xam ne ñoo nekk ci opposition bi day la ñu jàpp daal lenn dong la, mooy jéem a jël ay candidats yu mel ni Khalifa Sall, Karim Wade wala Ousmane Sonko mi lée daal di leen éliminer, xañ leen ay élection. Dégg nga de, te pourtant gis nga loi boobee, waaw, ci code 1992 ba la kenn mësu koo soppi laa la wax. Les Échos yéene kaay ne yokk bi nga xam ne war nañ koo yokk nag li mu député yi. Waaw, dama ne député yi day commission technique la ñu jëm suba de ci àllarba ji. Waaw, àjjuma ji di ñëw nag mooy plénière ba, ca lañ koy wote yokkati ay député. Nga yaakaar ne loolu jàmm la. 24 heures yéene kaay ne waaye yow Sénégal gi lée, est-ce que politique bii ñii est-ce que soxla nañu Yàlla laa la wax? Looloo jara laaj seen bopp rek. Évidence yéene kaay ne élection député yi lée Macky Sall jugati na de, Macky Sall jugati na de. Waaye Jama Mbaye, responsable des jeunes RP bu Kaolack, waaw, nee na ndeteelu gi nga xam ne kon Benno Bokk Yaakaar daal dinañ koy daanu ci élection locale yi lée, dara waralu ko lu dul seen xuloo bi rek, xiiroo bee ñaayoo ak seen tasaaroo bi lée. Docteur Aline Diouf, APR Kaolack ba léegi ni lée, nee na gis nga parrainage yi ñuy wax ak yooyee yëpp, xam nga lan moo ci am solo? Ña leen di parrainel yëpp votel leen. Waaw kay, en tout cas day Sud Quotidien, waaw, nee na opération Jokko ak Macky Sall mi lée ak élection député yi, Macky Sall day fi mu nekk nii ndaw yi lay piis di ak a capp-cappal yooyee, ndaw yi lay dragué daal di leen jéem a neexal les jeunes. Professeur Jean-Charles Biagui, université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, waaw, nee na gis nga Jokko ak Macky Sall bi lée stratégie la, feem la rek. Xam nga Macky ak waa këram dañoo daw ba mbëkk ci miir bi, léegi loolu ay feem la quoi pour masquer seen ndeteelu googu. Direct News ne Serigne Abdou Karim Mbacké day ñëw bi nga xam ne ñëw na ko ca kër Amadou Ba, waaw, daal di ne indi nag am ba ca xoo tiitaange goo xam ne ca biir APR googee am nañu paniqué de. Ah waaw, parce que gis nga biir APR googee responsable yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fépp la ñu bëgg daal mooy liste Benno Bokk Yaakaar bi lée ci élection député yi 2022, waaw, Amadou Ba daal di koy jiite. Waaye lan moo tax ba gars yi jékki-jékki rek daal di bëgg Amadou Ba noonee? Looloo jaral aj. Waaye nag nañ fàttaliku ne Barthélémy Dias ak waa Yewwi Askan Wi, 93 000 voix la ñu royoon waa Benno Bokk Yaakaar. Mbaa du looloo tiital gaaña? Maa la ko pour ngeen fat ko day du yomb de. Waaye Abdoulaye Diouf Sarr mi doon wax naan Ablaye Dakar la ka soxla, waaye gars yi tamit dañoo bëgg a yóbbu nag Amadou Ba mi lee Seras. Walfadjri ne Macky Sall day nu mu def nag ba gagné élection député yi lée ak rawaat gars yi opération remontada. Waaw, Macky Sall nag ca remontada googee la nekk de, moo tax lu ne mi ngi koy daj. Macky Sall sur tous les fronts laa la wax. Macky ngay jéem a jubale waa APR yu xuloo, Macky ngay jéem a ronqi nag ca opposition ba kon di leen jël, Macky nga song indépendant ya, Macky ngay yëkkati cër ya di ko séddale waa këram. Lii lépp ngir remontada rek dabaat waa Yewwi Askan Wi yooyu. Lii quotidien ne mais xoolal Djibril Wade rek mi nga xam ne dem na Benno Bokk Yaakaar, waaw, maire Biscuiterie boobee weer ci ginnaaw la jaay gaay bu yàgg, maanaam seen dil bi yàgg na. Source aané waaye jëf ji nga xam ne Djibril Wade def na ko day, waaw, tax na nag ba waa Parti démocratique sénégalais daal dinañ koy tegee nele ni degee jël nañ seeni distance ci Djibril Wade de. Le quotidien yéene kaa ne xeex di front bi nga xam ne moo am ci biir Parti socialiste, waaw, Mamadou woon ma nga ca ba léegi ni la de, parce que nee na léegi daal xàmmeetuma Parti socialiste te ay tapale la, lu ñaaw la, c'est lâche ngay attaqué Serigne Mbaye Thiam mi nga xam ne nekku fi. Yéen kay bu dee ñeme ngeen xaar leen ba Serigne Mbaye Thiam ñëw. Abdoulaye Gallo Diao ci Vox Populi, waaw, nee na ñun Parti socialiste la ñu taxoon a jug daal leen la reconquête du pouvoir 2024 nag, maanaam Parti socialiste am candidat ci élection présidentielle 2024 yi lée, looloo yoon de. L'info yéene kaay ne police italienne ba day, waaw, sénégalais bi nga xam ne kon dañ koo brutalisé def ko jëf ju ñaaw, dama ne la moodu moodu yee day am na lu leen naxari lool sax. Vox Populi ne coowal Pape Demba Wañ nga xam ne na ko police italienne ba def ca boppam kon moo ñaaw ci wàllum racisme rek, maa la ko wax. Ambassadeur u Sénégal ba day daa jékki-jékki rek ne bu xër ñett daal di yegg si kon ca Florence googee moom Pape Abdoulaye Seck, waaw, ca jamono jooje critique yéene kaay nee na gis nga alalu askan wi lé, waaw, directeur généraux yi ak PCA yi Macky Sall lañ leen teg bët genn xeetu teg bët boo xam ne day doy na waar. Yéene kaay gi ne sàcc alalu askan wi lé, waaw, caxa-caxatee kër yi, yorin gu bon gi, yàq xaalis bi nga xam ne moom la yenn directeurs yi nekkee, Macky Sall ngi seen kaw de. Xanaa gisoo Abdoulaye Daouda Diallo ministre, waaw, nee na poste day dundatul. Abdoulaye Daouda Diallo ci bés bi yéene kaay nee na gis nga poste li muy fay ci salaire moo ëpp fop li muy liggéey di chiffre d'affaires. Alerte yéene kaay ne wàllum pétrole bi ak gazu Sénégal bi, gaa ñaa ngay jublu nag ci nan lañ koy séddalee. Am na wenn wàll woo xam ne day suñuy doom ak suñuy sëtaataat sët ñooy boroom. Le Soleil yéene kaay ne non benn loi kay la ñuy voté ngir nañu fa seenee séddalee Mbir mi day ànd ak kaaraange daal di koy verrouillé. Enquête yéene kaay ne dama ne nguur gi kay wàllum tong-tong nga lay préparé de, ne séddoo nag wàllum pétrole bee gaz beeg ñoomin seen wàllum hydrocarbure ji. Waaw, lii dugg ci wàllum budget général ba, lii benn fonds de stabilisation lee ngir suñuy sëtaataati ka sët, fonds intergénérationnel ak ñenn ñi. Dem naa ca football ba, Stade yéene kaay ak Record yéene kaay ne Edouard Mendy day tey rek la tey digganteem ak Karim Benzema, Ligue des champions la. Jàppali nag phase aller ba day Real Madrid moo dooroon 3-1 ca biir Chelsea. Nag tey moom Real la Santiago Bernabéu. Dem naa ca lamb ja, suñu lamb ne premier jàkkaarloo ba day tey la diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Allahu akbar. Reug Reug nee na maag Sa Thiès bu ñu bëree di combat ma daan ko. Sa Thiès ne ko yow dama laa may sens, ki am sens kay mooy Aïdara Serif. Alerte yéene kaay ne Ahmed Aïdara mi la day véritable phénomène médiatique la laa la wax. Aha, waaw, ba feneen amee ba léegi de kenn sonnatul, ndax Ahmed Aïdara moomee 2A TV fa lay def nag léegi ay revue de presse am. Waaw, waaye revue de presse bu njëkk ba day ma nga ca 270 000 vues laa la wax. Allahu akbar. Yéene kaay gi ne record, maanaam lii kenn mësu koo gis nag. Alerte yéene kaay ne te loolee tam la ñu gisaat ci chaîne YouTube bi, 126 000 abonnés ci ay fan yu néew. Laf cat. Aïdara Serif da ngaa xew nag, waaye ak loo xew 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 xew, Macky Sall na xam ne politique du métier, déedéet, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la sama waa ji tëjal.
Jërëjëf El Hadj Ahmed Aïdara. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal di leen.
Musiba mbaaba kumba bi nga xam ne moo am ca Louga gee. Ah, Tribune yéene kaay bés bi yéene kaay day nee nañu directeur hôpital ba ca boppam daal di ne setal boppam, ñemewu ko. Docteur Amadou Gueye ci Source A, waaw, nee na audit bi nga xam ne kon def nañ ko nag ci ndaw soose nga xam ne daa faatu day amu ca benn jamono boo xam ne dañ ne ndaw si dañ ko doon opéré, maanaam césarienne en urgence, binduñ ko ca. Aha, directeur bi wax lii. Réew mi quotidien ne génn adduna bi nga xam ne nag soxna soose daal di koy génn adduna, soxna Asu, waaw, hôpital Amadou Sakhir Mbaye googe, waaw, njabootu ndaw si day daal dina ñuy bind porte plainte nag ca procureur. Libération yéene kaay ne li nekkul lu bees de, déedéet, parce que nag ndekete am na benn musiba mbaaba kumba bi nga xam ne moo njëkkoon a am day dañ koo gas suul te enquête amu ca woon. Déedéet kay, ah kay, parce que nag ca weeru mars 2019, waaw, Asu soxna mi de daal dina fay ñàkk nag doomam ju jigéen ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye googe ca Louga. Xale ba prématuré la woon. Allahu akbar. Te gis nga nag ay kàcci neen, waaw, la ñu bind ca déclaration de décès bi, te dañ koo taf tafee de ne mort naturelle la, xale bi daal daa waroon a dee noonu rek dee na. Maître Patrick Abou, avocat wu njaboot gi, waaw, nee na directeur hôpital ba ca boppam kàddu yi nga xam ne kon da koo yëkkati ni lé, dama ne leen lii gàcce la. Yow monsieur le directeur, noppi ci boppam kon moom moo la waroon laa la wax, dem jébal sa bopp nag justice. Yéene kaay Cheikh Mbacke gis a gi ne gis nga Modou Mbow mi nga xam ne moom mooy borom këru ndaw si le daal di faatu, waaw, gën naa dugal na docteur yi liggéey ca kër googe ba pare. Jëkkëru ndaw si li mu wax dafa garaaw de. Ah waaw, parce que Modou Mbow nee na Asu soxna day mi ngi dee daanaka ay 5h30, te gars yi 6 heures la ñu def bindal ko kayit goo xam ne amul signature, amul dara, ñu daal di koy taf tafee, te loolee directeur bi moo leen ko sant. Te ma leen di xamal ne sama jabar day nekkul ne bii yoon nag lay doog a am jafe-jafe ci hôpital bi de, déedéet, parce que amoon na fi ab doom joo xam ne day juróom-ñaari weer prématuré, waa la fi amoon, xale ba dee ba léegi ni lée waxuñ ñu lan moo fi xew. Te xam nga lan moo gën a garaaw? Ay wax yu ñaaw lan ñu doon wax kon ca bërëb boobee. Yéen kaa gi ne àjjuma ji di ñëw day ca Louga, quartier Montagne, waaw, ba ca hôpital ba, askan wa ca boppam kon nanañ fa amal ab doxum ñaxtu laa la wax. Le témoin yéene kaay ne mais ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yóbbu seeni malade ci hôpitaux yi lée, waaw, mais wax nañu loo xam ne moom la ñuy daj bu ñuy yóbbu ñuy wasin, mais maar day taali. Waaye gis nga coowal Asu soxna mi lée, sénégalais day nee nañ justice rek na leer. Ministère santé nee na danañ ca ubbi kon ab l'enquête. L'Observateur ne waaye gis nga wàllu wér gi yaram googe, waaw, ak ñi nga xam ne dañuy faju si, maanaam ni ñu leen di toppatooy présidence arsuba, ah, musiba mbaaba kumba lu bon li nga xam ne moo lax ci ginnaaw hôpitaux yi lée, mais waxuñu ko kenn. Wàllum yaacaaral gi lee, laxisme, wàllum télé di incompétence, plateau médicaux yaa ngi ni la kon màgget ba maara day taali laa la wax. Ñàkkub kaaraange goo xam ne moo am ci suñu wér gi yaram gi lee ëpp na. Macky Sall njiitu réew mi day, ah, nee na bu mu am baale de, bu mu am baale de. Le vrai journal ne xanaa xamoo ne gis nga suñu hôpital yi lée niñ lay gàttandooyee ci boppam, accueil bi, ah, moo ànd ak ay xosi ak ay jëf yu bon. Te moo ni tutelle bi day ministère de la santé organisé woon na fi ngir wàllum accueil bi nag ci mbirum urgence ak yooyee, waaye furaas daal di xideen du suñu métier de. Lii jalgate rek, jalgate rek. Macky Sall moomee moo nekk ku njëkk di jalgati laa la wax. Mar di taali ubbil Tribune yéene kaay nañu projet de loi modifiant code électoral bi lée, bu ñu demee ba Macky Sall di violer la loi, day violer loi bi moom Macky, maa la wax lii, parce Que fii ak 3 fan day, député yi ci boppam daal dinañ leen woo ngir benn projet de loi numéro 4 ba la 2022, nga xam ni moom mooy soppi nag loi bi lé numéro 2021 35 du 23 juillet 2021, nga xam ni code électoral bi lay wax. Te ministre intérieur di Antoine Diome day indi woon na ca nag ay gindi ci article 29 ak 30 ba. Waaw, waaye yenn ci ay député yoo xam ne ñoo nekk ci opposition bi day, la ñu jàpp daal lenn dong la, mooy jéem a jël ay candidats yu mel ni Khalifa Sall, Karim Wade wala Ousmane Sonko mi lée, daal di leen éliminer, xañ leen ay élection. Dégg nga de, te pourtant gis nga loi boobee, waaw, ci code 1992 ba la, kenn mësu koo soppi laa la wax. Les Échos yéene kaay ne yokk bi nga xam ne war nañ koo yokk nag li mu député yi. Waaw, dama ne député yi day commission technique la ñu jëm suba de ci àllarba ji. Waaw, àjjuma ji di ñëw nag mooy plénière ba, ca lañ koy wote yokkati ay député. Nga yaakaar ne loolu jàmm la. 24 heures yéene kaay ne waaye yow Sénégal gi lée, est-ce que politique bi ñii, est-ce que soxla nañu Yàlla laa la wax? Looloo jara laaj seen bopp rek. Évidence yéene kaay ne élection député yi lée, Macky Sall jugati na de, Macky Sall jugati na de. Waaye Jama Mbay, responsable des jeunes RP bu Kaolack, waaw, nee na ndeteelu gi nga xam ne kon Benno Bokk Yaakaar daal dinañ koy daanu ci élection locale yi lée, dara waralu ko lu dul seen xuloo bi rek, xiiroo bee ñaayoo ak seen tasaaroo bi lée. Docteur Aline Diouf, APR Kaolack ba léegi ni lée, nee na gis nga parrainage yi ñuy wax ak yooyee yëpp, xam nga lan moo ci am solo? Ña leen di parrainel yëpp votel leen. Waaw kay, en tout cas day Sud Quotidien, waaw, nee na opération Jokko ak Macky Sall mi lée ak élection député yi, ah, Macky Sall day fi mu nekk nii ndaw yi lay piis di ak a capp-cappal yooyee, ndaw yi lay dragué daal di leen jéem a neexal les jeunes. Professeur Jean-Charles Biagui, université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, waaw, nee na gis nga Jokko ak Macky Sall bi lée stratégie la, feem la rek. Xam nga Macky ak waa këram dañoo daw ba mbëkk ci miir bi, léegi loolu ay feem la quoi pour masquer seen ndeteelu googu. Direct News ne Serigne Abdou Karim Mbacké day ñëw bi nga xam ne ñëw na ko ca kër Amadou Ba, waaw, daal di ne indi nag am ba ca xoo tiitaange goo xam ne ca biir APR googee am nañu paniqué de. Ah waaw, parce que gis nga biir APR googee responsable yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fépp, la ñu bëgg daal mooy liste Benno Bokk Yaakaar bi lée ci élection député yi 2022, waaw, Amadou Ba daal di koy jiite. Waaw, lan moo tax ba gars yi jékki-jékki rek daal di bëgg Amadou Ba noonee? Looloo jaral aj. Waaye nag nañ fàttaliku ne Barthélémy Dias ak waa Yewwi Askan Wi, ah, 93 000 voix la ñu royoon waa Benno Bokk Yaakaar. Mbaa du looloo tiital gaaña? Maa la ko pour ngeen fàtt ko day du yomb de. Waaye Abdoulaye Diouf Sarr mi doon wax naan Ablaye Dakar naka soxla, waaye gars yi tamit dañoo bëgg a yóbbu nag Amadou Ba mi lee Seras. Walfadjri ne Macky Sall day nu mu def nag ba gagné élection député yi lée ak rawaat gars yi opération remontada. Waaw, Macky Sall nag ca remontada googee la nekk de, moo tax lu ne mi ngi koy daj. Macky Sall sur tous les fronts laa la wax. Macky ngay jéem a jubale waa APR yu xuloo, Macky ngay jéem a ronk nag ca opposition ba kon di leen jël, Macky nga song indépendant ya, Macky ngay yëkkati cër ya di ko séddale waa këram. Lii lépp ngir remontada rek dabaat waa Yewwi Askan Wi yooyu. Lii quotidien ne mais xoolal Djibril Wade rek mi nga xam ne dem na Benno Bokk Yaakaar. Waaw, maire Biscuiterie boobee weer ci ginnaaw la jaay gaay bu yàgg, maanaam seen dil bi yàgg na. Source aané waaye jëf ji nga xam ne Djibril Wade def na ko day, waaw, tax na nag ba waa Parti démocratique sénégalais, ah, daal dinañ koy tegee nele ni degee jël nañ seeni distance ci Djibril Wade de. Le quotidien yéene kaay ne xeex di fronde bi nga xam ne moo am ci biir Parti socialiste, waaw, Mamadou woon ma nga ca ba léegi ni la de, parce que nee na léegi daal xàmmeetuma Parti socialiste, te ay tapale la, lu ñaaw la, c'est lâche ngay attaqué Serigne Mbaye Thiam mi nga xam ne nekku fi. Yéen kay bu dee ñeme ngeen, xaar leen ba Serigne Mbaye Thiam ñëw. Abdoulaye Gallo Diao ci Vox Populi, waaw, nee na ñun Parti socialiste la ñu taxoon a jug daal leen la reconquête du pouvoir 2024 nag, maanaam Parti socialiste am candidat ci élection présidentielle 2024 yi lée, loolu yoon de. L'info yéene kaay ne police italienne ba day, waaw, sénégalais bi nga xam ne kon nañ koo brutalisé def ko jëf ju ñaaw, dama ne la moodu moodu yee day am na lu leen naxari lool sax. Vox Populi ne coowal Pape Demba Wañ nga xam ne na ko police italienne ba def ca boppam kon moo ñaaw ci wàllum racisme rek, maa la ko wax. Ambassadeur u Sénégal ba day daa jékki-jékki rek ne bu xër ñe daal di yegg si kon ca Florence googee, moom Pape Abdoulaye Seck. Waaw, ca jamono jooje critique yéene kaay nee na gis nga alalu askan wi lé, waaw, directeur généraux yi ak PCA yi, Macky Sall lañ leen teg bët genn xeetu teg bët boo xam ne day doy na waar. Yéene kaay gi ne sàcc alalu askan wi lé, waaw, caxat-caxatee kër yi, yorin gu bon gi, yàq xaalis bi nga xam ne moom la yenn directeurs yi nekkee, Macky Sall ngi seen kaw de. Xanaa gisoo Abdoulaye Daouda Diallo ministre, waaw, nee na poste day dundatul. Abdoulaye Daouda Diallo ci bés bi yéene kaay nee na gis nga poste li muy fay ci salaire moo ëpp fop li muy liggéey di chiffre d'affaires. Alerte yéene kaay ne wàllum pétrole bi ak gazu Sénégal bi, ah, gaa ñaa ngay jublu nag ci nan lañ koy séddalee. Am na wenn wàll woo xam ne day suñuy doom ak suñuy sëtaataat sët ñooy boroom. Le Soleil yéene kaay ne non, benn loi kay la ñuy voté ngir nañu fa seenee séddalee mbir mi day ànd ak kaaraange daal di koy verrouillé. Enquête yéene kaay ne dama ne nguur gi kay wàllum tong-tong nga lay préparé de, ne séddoo nag wàllum pétrole bee gaz beeg ñoomin seen wàllum hydrocarbure ji, waaw, lii dugg ci wàllum budget général ba, lii benn fonds de stabilisation lee ngir suñuy sëtaataati ka sët, fonds intergénérationnel ak ñenn ñi. Dem naa ca football ba, stade yéene kaay ak Record yéene kaay ne Edouard Mendy day tey rek la tey digganteem ak Karim Benzema, Ligue des champions la. Jàppal ni nag phase aller ba day Real Madrid moo Dooroon 3-1 ca biir Chelsea nag. Tey moom Real la Santiago Bernabéu. Dem naa ca lamb ja, suñu lamb ne premier jàkkaarloo ba day tey la diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Allahu akbar. Reug Reug nee na maag Sa Thiès bu ñu bëree 10 combat ma daan ko. Sa Thiès ne ko yow dama laa may sens, ki am sens kay mooy Aïdara Serif. Alerte yéene kaay ne Ahmed Aïdara mi la day véritable phénomène médiatique la laa la wax. Waaw, ba feneen amee ba léegi day kenn sonnatul, ndax Ahmed Aïdara moomee 2A TV fa lay def nag léegi ay revue de presse am. Waaw, waaye revue de presse bu njëkk ba day ma nga ca 270 000 vues laa la wax. Allahu akbar. Yéene kaay gi ne record, maanaam lii kenn mësu koo gis nag. Alerte yéene kaay ne te loolee tam la ñu gisaat ci chaîne YouTube bi, 126 000 abonnés ci ay fan yu néew. Laf cat. Aïdara Serif da ngaa xew nag, waaye ak loo xew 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 xew, Macky Sall na xam ne politique du métier, déedéet, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere. Bismillah, yat wa dal na dee, dogal ba wàcc na. Tribune yéene kaay ne directeur hôpital El Hadji Amadou Sakhir Mbaye bu Louga day, waaw, dàq nañu ko mar di Italie. La ilaha illallah. Le Quotidien yéene kaay ne dëgg la. Xam ngeen lan moo tax ba ñu dàq Amadou Gueye Diouf mi lée? Mooy génn àdduna wa asu soxna, waaw, xale bi nga xam ne kon dafa amboon wan lor doon wasin ñu sàgganee ko. Waaw, looloo tax nag ba Macky Sall ci boppam kon dàq na directeur général hôpital ba. Kii nga xam ne moom mooy Mohamed Abdoulaye Gueye moo ko remplacé. Libération yéene kaay ne te la ngeen taxamul day, waaw, am nañu ca baree bari ñoo xam ne boo sàgganee loxo dana leen dal de. Ma ne la police dana leen teg loxo mar di Italie. Ah waaw, parce que nag coowal asu soxna mi lée, enquête police ba day daanaka sax fi mu nekk nii enquête ba jeex na, jeex na. Te gis nga saa bi nga xam ne nag moo fa nekkoon ba musiba mbaa ba kumba bi di am day, yat wa dana dal ca kawam de, yat wa dana dal ca kawam de. Vox populi ne yat wa kay daal dinay wàcc, parce que Macky Sall day door na yat wa ca kaw directeur ba, dàq na ko. Te am na ci juróom-ñett ci ñoo xam ne foofee la ñuy liggéeyee day, police jàpp na leen démb laa la wax. La ilaha illallah. Amadou Gueye Diouf, ah, Mohamed Abdoulaye Gueye moo ko remplacé léegi kon ca boppu hôpital boobee. Abdoulaye Diouf Sarr, ah, sa samba ca boppam daal dinañ koy suspendre laa la wax, ak équipe bu gynécologique bi nga xam ne maanaam moo fa nekkoon yëpp. Police ba jàpp na juróom benn ci ay doomu aadama ngir déglu leen. Procureur Louga, waaw, nee na jëf ci boppam moo garaaw, ñaaw genn xeetu ñaaw goo xam ni kon garaaw a garaaw a garaaw ba maara day taali laa la wax. Te gis nga li ñuy wax ni lée bu dee looloo ne, ah, monsieur le procureur mooy wax de, nee na yat wi dana dal, loi ci boppam dana dal ci kaw ñooñee nga xam ne ñoom lañ ca tudd laa lay wax. Source aane rapport ba génne na de, rapport ba nga xam ne direction de la santé de la mère et de l'enfant, waaw, assisté par la chaire de gynécologie bu université moo génnee rapport ba. Ci kaw gàttal daal, càggante lañ fi gis, sàggante dong la ñu fi gis laa la wax. Yëfu maa tey directeur ba càggante, saa sami sàggante, la leen waroon defuñ ca dara ba dara booloo jeex laa la wax. Guy Marius Sagna ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na dara. Gis nga dàq bi nga xam ne dàq nañ ko directeur hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga nekkul dara lu dul bëgg nit ñi ànd ak dal rek. Macky Sall fi mu nekk ni coow li la bëgg a fay, loolu dong la. Walf Fadjri ne waaye yow Macky Sall xoolal ni muy dàqee gaay, riir mi la de, réseaux sociaux yi wala rajo yi moo tax muy dàq gaay. Gis nga directeur bi coow lee bari ñu dàq ko. Papa Amadou Sarr mi nekkoon administrateur bu DER, coow lee bari ñu dàq ko. Abulo nekkoon ARTP, coow lee bari ñu daal di koy dàq. Gis nga léegi nommé waat nañ ko def ko ambassadeur. Ay limogeage téléguidé la, du mujj fenn, fenn la dul mujjee laa la wax. Ah, ma ne la ubbi L'Observateur, xoolal ma bébé yi nga xam ne kon dañoo lakkoon ca hôpital Magatte Lô bu Linguère. Gars yi de daanaka léegi setal nañ leen de, non lieu partiel la ñu am. Waaw, atu yàlla ginnaaw nag ci instruction googee, juge du deuxième cabinet ba tribunal bu Louga day daa dellu siwaat kon ca mbir ma. Xoolal trois agents de santé sous contrôle judiciaire, danañ leen atewaat nag ca correctionnel le 25 mai bii di ñëw. Ma ne coow li li muy bëri du mujjee fenn laa la wax. Sur Quotidien ne musiba mbaa ba kumba abakani rot ci hôpital yi lée. Waaw, ña nga xam ne ñoom ñoo fay liggéey, nga xam ne daanaka ay mala la ñu def seen bopp laa la wax. Plateau technique doon doom bu góor, hôpitaux yi daal bu ñu demee ba nit ñëpp ragal hôpital yi, nga loolu tamit problème la. Yéene kaa gi ne te lii nag nekkul lu bees de, as su soxna mi lée moo xew tey. Yéen a ngi fàttali ko bébé yi nga xam ne ko nañoo lakkoon ca hôpital Magatte Lô bu Linguère. Waaye xanaa da ngeen a fàtte liir bi nga xam ne moo deewoon ca clinique de la Madeleine bu Ndakaaru Njaay jël joo ak yeneen ak yeneen sax. Moo tax docteur Amadou Gueye Diouf, waaw, Macky Sall dàq na ko démb de, Mohamed Abdoulaye Gaye moo ko daal di remplacer. Les Échos yéene kaa ne Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, tey lay wax lan lay wax ak hôpitalam yu feebar. Laas de hôpital Aristide Le Dantec gi lée, xanaa xamoon leen ne moo gën a feebar ñi. Hôpital Dantec daa feebar, bërëb ba màgget na, courant amul, ndox amu fa, service néphrologie ba doxul, ay garab amu fa. Alerte yéene kaay ne hôpital Dantec kay la koy miti ca boppam la wane. Xanaa xamoo ne yàggatul dara ñooñu dootuñu faj, hôpital ba dootuñu faj. Le Quotidien yéene kaay ne hôpital ba kay, waaw, bu doon mag la, ah, dañ naan mi ngi ci guddeem yu mujj laa la wax. Yéene kaay ma jambal jàngi ne matériel ba fa nekk ca boppam moom màgget, dafa amul sax nag, amuñu ay moyens, phase terminale la nekk laa la wax. Déggoo Médecin yi ak professeur yi fa ne, waaw, nee nañu ñoom mënatuñ ko daal. Seen liggéey, seen mission lañ mënatul. Li nit ñi mënatul kay mooy coowal Adji Sarr. Ubbil Le Mandat yéene kay nañu Adji Sarr day ak Ndeye Khady Ndiaye borom salon ba, waaw, tey jilee la ñuy jàkkaarloo ca kanamu ateka la. La ilaha illallah. Ndeyu mbil gi day tey lay jàkkaarloo nag ak ay firndeem. Waaye yow, Bougane Gueye Dany mi nga xam ne dañ koy tuumaal ne moo fa Adji Sarr wutal ko fu mu dëkk, ñu ne den ni waaye maanaam ne Bougane Gueye Dany mi la yegg na ci kaw Adji Sarr. Loolu lañ koy tuumaal de. Dama ne leen dañ ne Bougane Gueye Dany mi tëddee ne Adji Sarr. La ilaha illallah. Ah, ardi taali. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, maa la wax lii. Waaye moom Bougane Gueye Dany day ci Vox Populi, ah, weddi na ko ba tëdd ca suuf, nee na loolee amul. Libération yéene kaa ne te gis nga jàkkaarloo bi tey jëlee ca bureau ateka ba 10 heures la. Waaw, du ñaari nit de, ñetti nit la: Adji Sarr, Ndeye Khady Ndiaye ak jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye. Confrontation à trois la. Waaw, Le Vrai Journal ah ne Sénégal day ni muy doxee nii ci wàllum sëy rek ak audio yi nga xam ne kon day réseaux sociaux yi ci diggante yóbbu fitu nit ñi la ne ak jëf ju bon. Le Quotidien yéene kaa ne ca wàllum politique day gis nga Ndakaaru Njaay jël jóob, wàllum parrainage gi, waaw, gars yi ànduñu de, dañoo féewaloo ba mari day taali laa la wax. Mais demal ma ca Parcelles Assainies gële, Maïmouna Sissoko Khouma ak Moussa Sy, waaw, nee nañ duñu jox seen parrainage kii di Amadou Ba. Eh way Samba, waaw, te kooku tam mënu leen a dajale de. Moo tax gis nga Amadou Ba mi lee boo sàgganee li daloon Abdoulaye Diouf Sarr ci élection locale yi ci Ndakaaru Njaay jël jóob, looloo koy dal. Alaaji Malick Gakou day, waaw, daal dinay dànkaafu na kii di Macky Sall, avertir na ko de, nee na ko gis nga suñuy parrainage ñun waa Yewwi Askan Wi, bis boo ko invalidé, élection du am ci mim réew laa la wax. Yéen mënoo leen a ñàkk ay élection locale ba pare ñu door leen ba ngeen di bëgg a dee. Yow loolee matul sax weer ngeen ñëw naan am nañu 100 000 ci ay parrain. Seen chiffre yooyu ngeen di wax kon jaaxaluñu, parce que ay sosi neen la, bokkul ak li am sur le terrain de. L'info yéene kaay ne Alaaji Malick Gakou day xaw naa rey waa Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall mi lée, parce que njiital grand parti, waaw, nee na leen boo leen dajalee 100 000 parrain laa la wax, te yéen élection yi passé le 23 janvier bi lée ñu door leen ba ngeen di bëgg a dee. Yéen war ngeen a xam ne sax diggante ay parrain ak ay électeur bokkul. Te ñun waa Yewwi Askan Wi day dañoo njëkkantewul ci ay mbirum parrainage. Lii ngeen di wax ci wàllum parrain yi, xam ngeen ne du dëgg. Alaaji Malick Gakou ne Macky Sall, 12 at nga def ko ci nguur gi lée, yow président de la République ak sa gouvernement toog ba tey naan da ngeen di jéem a doog a lijjanti ne xëyu ndaw yii. Waaye xam nga ne loolu yaa problème. Waaye te ndaw Sénégal yi bu ñu demee ba jël bato yi lee, jël géej gi, gënal leen bàyyi fi seenu réew moo xam ne mi ngi ak pétrole ak gaz, loolee day wane ne gis nga réew Macky Sall mi lee nguuram gi jeex na. Sénégal nag fi mu nekk nii moo raw màggatum 100 at laa la wax, foo laal day miti. Alaaji Malick Gakou ne réew mi ndóol na, réew mi walaakaana na, réew mi sonn nañu, ñàkk gi nga xam ne moo fi nekk ci boppam, nit ñi xiif nañ, mar nañ, sonn nañu lool. Waaye Macky, nit ñee ngi dee. Walfadjri ne en tout cas Djibril Wade day nga xam ne doomu Abdoulaye Wade la, transhumé dem APR, waaw, waa PDS bu Biscuiterie day yekk nañ ko lu mel ni xeme. Nee nañ Djibril Wade day amul rasu, amul lu muy rus, amul lu muy jombale boppam, wàllum éthique na ko ray. Moom mi bokk ak Abdoulaye Wade nekk PDS di dem ci Macky. 24 heures yéene kaay ne non, gis nga Sénégal gii boo bëggee dégg dëgg dafa rafle nit ku baax. Non, réew mi amul lu baax. Critique yéene kaay ne coow li dox ci diggante Samuel Ahmed Sarr ak Cheikh Amar mi lée, xaalisu Abdoulaye Wade ba la, 2 milliards. Waaw, Ahmed Sarr day moom Samuel daal dinay woo Cheikh Amar ca kanamu tribunal ba. Ca Yàlla xuloowu milliardaire. Dem naa ca lamb ja, suñu lamb ne Siteu ak Papa Sow, waaw, jàmbaar day décroché na ko de. Max Mbargane ak Cheikh Ndiaye encaissé nañ avancé démb. Promoteur bi day bëgg naa organiser nag Siteu ak Papa Sow ci njeextaluk saison bi la. Ligue des champions ba day ña nga ca njeextal la. Dem naa ca football ba, stade yéene kaay ne Ligue des champions demi-finale yi, waaw, Manchester City ak Real Madrid, Liverpool ak Villarreal. La ilaha illallah, ndaw match yu tàng jër. Match yi de ak lu ñu tàng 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 tàng, réew Macky Sall bi lee moo ko gën a tàng foofu. Te ngeen xam ne nag politique du métier, suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne simila génn àdduna soxna asumile ca diwaanu Louga. Waaw, léegi mbir mi leer de, maa la ko wax. Les ko yéene kaay ne Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé day yónni na fa ñetti ndaw. Dama ne la ñetti mission kon dem nañ ca hôpitalu Louga googe. Te gis nga rapport ba day tey jii ci suba gi, waaw, dana yegg ca taabalu président Macky Sall. Ñëw source aané mooy rapport boobee daanu, rapport bi daanu na de. Dama ne la rapport ba Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, démb ci guddi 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 laa la wax la ko daal di jotee, jógee nag ca direction de la santé de la mère de l'enfant, assisté par la chaire de gynécologie bu université. Te gis nga dogal yi nga xam ne nag moom la kilifa fa seenee jël day bu naree tar ba nar a tar. Directeur hôpital Amadou Sakhir Mbaye googee, waaw, mi nga xam ne tojaangeem gu njëkk mooy dem jël kaddu di wax te tàggoowul, te infirmière bi nga xam ne tamit moo fa nekkoon day ca jamonoy musiba mbaaba kumba ba, waaw, jàpp leen ne ñoom ñaar ñoo ñee gars yi dañ leen di suspendre de seen liggéey moom, dañ leen di aj laa la wax. Waaw, te gis nga rapport bi ci boppam kon bu leen jamee ab baaroomu tuuma, moom directeur boobee place am.
Ba moom da ko ñàkk, loolu moom lu leer la. Infirmière ba nee ma sage-femme ba, kooku moom mën nañ koo dàq laa la wax, day ñàkk liggéeyam de. Waaw, waaye gis nga waa ministère santé goo gee, yéene kaay daaw da càmbi nee na bu ñu defulee ab communiqué, waaw, ci ay waxtu yi di ñëw danañu def conférence de presse jàkkaarloo kon ak taskatu xabaar ya. La ilaha illallah. Libération yéene kaay ne waa hôpitalu Amadou Sakhir Mbaye gu Louga goo gee dañuy fen maar day taali, wax day rafet. Waaw, ils ont menti laa la wax. Gis nga inspection interne bi nga xam ne moo jógee ci Ndakaaru Njaay jël Joob gi lee nga xam ne ñoom lañ dénkoon nag wàllum audit ba, waaw, ci deewu Astu Soxna moo bee, maanaam waa hôpitalu Amadou Sakhir Mbaye gu Louga, kàcc gi nga xam ne kon kàcc nañ ko loolu ne la gars yi faram fàcce de. Waaw, jublu bi nga xam ne waroon nañ koo jublu ca ndaw sax, prise en charge ba amul, coordination amul, musiba mbaaba kumba bi nga xam ne Astu Soxna ngoongee mi ngi ko doon yoon, waaw, dañ koo xeebal feebaram daal. Ilaha illallah. Mit gi nga xam ne kon moom la xale bi doon dund, wàllum césarienne nga, maanaam élément yi nga xam ne kon moom la enquêteurs yi wane ni lée mooy hôpital bi day musiba mbaaba kumba, scandale dëgg laa lay wax nii lanu def. Audit yi nga xam ne moom la directeur bu hôpital ba doon def lu ngir rawale ay agent, waaw, mais audit ba kenn gisu ko, introuvable. Eh way samba, te élément yu njëkk enquête police bi la daal la mu wane mooy nit koo xam ne bakkanam mi ngi ci xottu gerte taxawuñ ko, non assistance à personne en danger ak négligence, sàggante dëgg total la waa hôpital ba def laa la wax. Yéeni kaayu Cheikh Mbacke gise gi ne waaye yow fan la million yi nga xam ne moom lañ waroon a tabaxee kon pédiatrie ba te travaux yi ba mu taxawee kenn xamul kañ la, million yooyee ana ñu, ana xaalis bi? Direct News ne waaye yow gis nga musiba mbaaba kumba, drame, bakkan yi nga xam ne ñoom ñooy rot ak scandale yi lée ci wàllu wér-gu-yaram fii ci Sénégal, waaw, mais du mujjee fenn laa la wax. Mar day taali maa la ko wax, mën naa leen a jox ay exemple. Gis nga deewo Astu Soxna mi lée, Macky Sall daal li mu bëgg mooy rapport bi, enquête bi na tegu ci kaw taabalam ci 2 fan laa la wax. Source aané déggoo leen li ma leen wax, dama ne la rapport boobee yegg si na, yàgg na. Source aané ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali ci musiba yi nga xam ne ñooy am ci hôpital yi te du mujjee fenn laa la wax. Gis nga en 2017, waaw, xale bu jigéen bi lée di Aïcha, toll ci 12 at, hémorragie day la amoon ca hôpitalu Pikine bi, dara yóbbeewu ko ko lu dul ñàkk toppatoo rek, prise en charge bu jaarul yoon. Waaw, hôpital bi ci boppam doon laaj Fatima di yaayu xale bi 40 000, ne boo joxewul 200 000 opération bi duñu ko def ngir rawale ba kanu xale bi laa la wax. Allahu akbar. Booy benn ñaar weeru avril 2021, ñeenti bébé yoo xam ne day dañoo dee ci hôpital Magatte Lô bu Linguère, ba léegi ni lée kenn xamul kan moo ko def de, mbir yi mujjul fenn. Eh way samba, dama ne la en 2021 ministère de la santé, waaw, tuumaal nañ ko fi ne day jaay ay matériel médical dañ ko jagleelee koon Covid 19 bi lée, mujjul fenn, furaas daal di xideen. Waaye bilaay Serigne Babacar Sy Mansour waxoon na de, alerté woon na de, yàlla na fi yàgg te wér si. Tribune yéene kaay ne waaye gis nga hôpital yi nga xam ni foofee ku feebar fa nga war a fajoo, waaw, mais hôpital yee gën a feebar ñëpp laa la wax, gravement malade. Ah waaw, ku fa ñëw duñ la toppatoo, prise en charge, ay lal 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 fu maladie di tëdd, doom bu góor la, rendez-vous yi waxaalewu ma seeni mbir. L'Observateur ne te gis nga xale bu jigéen bi lée di Astu Soxna mi dee ca Louga, waaw, mais jaar-jaaram ci boppam moo njëkk a metti laa la wax. Góorgóorlu na, jàng, wut liggéey, lu ne dugg na ci, góorgóorlu na ba am licence en banque finance, waaw, di rey boppam ngir wutum liggéey, fu mu dem ñu ne ko CDD, mu daal di góorgóorlu ubbi kon abitigam ngir jàppale njabootam ak yaayam, multi service. Doomam dee, mu ne ci loolu ëmbaat deewaat. Allahu akbar. Tey suñu hôpital yi, hôpital yooyee laas ne hôpital départemental bu Mbour, waaw, syndicaliste yi day la ñuy sàkku daal mooy gis nga centre d'imagerie ba, waaw, nañ ko teg ni ràpp laa la wax. Xaw ma mafia kàcc kàcc dafa am, xaw ma amul, waaw, waaye critique yéene kaay nee na gis nga mafia boo xam ne moom la ñuy organiser kon ci hôpitaux régionaux yi lée doy na waar, ay xarmat laa la wax. Professionnel de la santé moom la ñu dëkkee. Gis nga boo ci génnee capital bi, ah, équipement yi maar d'Italie, personnel ba qualifié, spécialiste yi ay doomi góor lañu à l'intérieur du pays. Dama ne la hôpital yi nga xam ne ñoo nekk ci région yii, lu yàlla xam doy na. Les Échos yéene kaay ne scandale day am na ca clinique Suma Assistance, waaw, benn aide infirmier, ah, moo fa violé benn soxna laa la wax, maar d'Italie, ba pare nag doon filmer mbir ma. Monsieur Traoré lay wuyoo. Allahu akbar. Ay baaraamam dal la jëfandikoo ci ndaw si la ca consultation ba, bàyyi ko ca nag daanaka une minute. Allahu akbar. Te ba ko enquêteurs yi laajee day nangu na ne moo ko def, moo taxit attaqué ba dugal na ko ca kaso ba. Yéene kaay Cheikh Omar Ndaw gi ne décidément ci jamono ji ñu toll day, waaw, mais personnel médical bi mbir mi neexul ci ñoom de. Déedéet. Te gis nga ca jamono jooje Réew mi quotidien nee na am na beneen musiba mbaaba kumba, histoire góor ak jigéen sëy, waaw, nga xam ne Ousmane Noël Dieng mi lée moo ca tax de. Dama ne la seen coow loolee yëngal na direction générale à la promotion des pôles urbains bu Diamniadio bu Diène Farba Sarr. Waaw, dama ne la scandale sexuel la, chef de cabinet Diène Farba Sarr ba day di Ousmane Noël Dieng moo doon sëy ak benn xale bu jigéen ca bureau. Allahu akbar. Ba pare ci weeru koor.
Gi la ko Noël Dieng def. La ilaha illallah. Te gis nga Babacar Sow mi nga xam ne nag mooy chargé de communication Ousmane Noël Dieng moo envoyé vidéo yi ministre Diène Farba Sarr ak jabaram. Babacar Sow de moo leen yónnee vidéo yi. Te xale bu jigéen ba day soo dëggay nee na maa ko tey daaneel Ousmane Noël Dieng mi la parce que promotion canapé la ma doon proposé, boo ma joxee sa bopp rek ma wutal la liggéey. La ilaha illallah. Ñetti nit kay teg nañ leen loxo laa la wax. Alerte yéene kaay ne maa lay jox détail. Xale bi dëggantaan Soda Gueye la tudd, ñu naan ko Fat Fall, nee na moo ko tey filmé Ousmane Noël Dieng mi la parce que waa ji day dana ko boo ma joxee sa bopp daal ma wutal la liggéey. Maître Amadou Ali Kane nee na gis nga Ousmane Noël Dieng mii, jëfam ju ñaaw ji bu ko defoon ca Arabie Saoudite, mais heure bi rey nañ ko yàgg na, tàggale nañ bopp bi ak baat. Doy na waar la doy waar kay. L'Observateur nee na mooy coowal Pape Demba Wagne, 25 ans, nga xam ne ca Florence ke la ca Italie la ñu ko torturé. Waxuma la sax jëf yu ñaaw yi nga xam ne kon nañ ko faa def, waaw, waaye Moodu Moodu sénégalais ba day dañ koo bañal ab certificat médical bu ñu sukkandikoo ca famem ba. Sur Quotidien maître Aïssata Tall Sall day sol na nag robe avocat am ba, waaw, ci lu jëm ci wàllum aji Màkka gi lee, police Italie ba jëf ci ñaaw dañu def, guerre ba ca Russie ak Ukraine, opération militaire ba ca Casamance, Aïssata Tall Sall bàyyiwul dara parce que ministre affaires étrangères day nee na coow la ca Italie googe nguur gi ci boppam moo ko téyel boppam laa la wax. Quota bi nga xam ne waa Màkka jox nañu ko ci aji Màkka ren gi, gouvernement bi nee na de privé doo leen ca dal. Lan moo tax ba Sénégal ne àndula kii àndula ke ca comité des droits de l'homme ba Nations Unies? Waaw, rebelle ca Gambie, garab yi ñuy gor yambaaja, nee na mbir moomu moom amul sax diplomatie, dañ koy lijjanti ci nii ak ci nee moom Aïssata. Waaw, Les Échos yéene kaay ne rapport 2021 wàllum ak ak yelleefu doomu aadama, département d'état américain ba day jam nañu baaraamu tuuma de Sénégal. Waaw, ba ci coow li fi amoon laa lay wax nii weeru mars, ñuy tëj ci kaso yi def lu ne wéngi te dara du la ca fekk. Dossier Bougazelli bi lée, américain yi nee na loolu du yoon parce que weeru juin 2020 ba léegi ni lee Seydina Fall Bougazelli ci lañ ko bàyyi mu nekk ci mbedd mi lee di lambar lambar yi te ñeneen ña ña nga ca kaso ba. Tribune yéene kaay ne côté boobu day président Doumbouya bu Guinée Conakry, waaw, mais moo tax ne Macky Sall laa la wax, am na ci ay anciens ministres yoo xam ne teg nañ leen loxo, waaye gis nga Macky Sall mi lee punkalam yi nga xam ne kon ñoom ñoo ànd ak moom te laale ak justice bi, mais dañ leen di gën a dooleel sax ñuy def ay scandale financier yu dul jeex ñu leen di nommé. 24 heures yéene kaay ne pétrole bi nga xam ne nag dañ naan recette ya cay génnee nii lañ ko fa seenee séddalee. Waaw, bu leen dagara wala de bu leen fecc wala ngeen di kontaan de. Laas banque mondiale day, waaw, laal na Sénégal 300 ci ay milliards. Yéene kaay gi ne wàllum koom-koom ak Sénégal day réew maa ngi jugaat de ak li fi corona bi def yëpp. Waaw, yokkute gi nga xam ne kon moom la waa Macky Sall ak waa këram gi la dëkk di bëgg a rey nit ñi ak émergence ak croissance. Waaw, Mamadou Lamine Diallo day nee na man ñii buñ koy wax dañ may jaaxal quoi. Xanaa élève buy jàng nag yaa ngi ñaan Yàlla nekk étudiant ba dem sax ba nekk professeur, pourquoi pas, waaye bëgg a dee ci élève rek, un bon élève rek. Critique yéene kaay ne gis nga wàllum émergence gi la dañ koo saboté te li ko saboté nag yorin gu bon gi la, mal gouvernance ci lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram gi la, wàllu njàng meeg njàngale mi ak dund gu seer. Nguuru Macky Sall gi dund gi seer na genn xeetu seer goo xam ne njàng mi moom yegg na teer, wàllu wér-gu-yaram santé moom doom bu góor la ci mim réew. Ay waay, lii du suñu métier. Serigne Cheikhouna Mbacké, waaw, ne xaw ma fande, waaye gis nga autorité politique yi fii ci Guédiawaye social ñu du ñu dimbali waate. Sëñ Cheikhouna Mbacké ne de looloo feeñ ci élection locale ndeteeloo dóor yi ñu leen dóor, loolu da koy wane social ñu. Yéene kaa gi ne waaye yow MFDC moom daa amatu la, dañ leen a gagné parce que nag fu ne la armée bi caxat-caxatee kon laa lay wax nii rebelle yi ca jamono joojee nga xam ne nit ñaa ngi sonn bay bëgg a dee. Macky Sall nga ca wàllum politique ba rek moo ko waa këram. Ubbil Le Quotidien yéene kaay, Benno Bokk Yaakaar day signature yi ca pare dee lañ nekk guerre gu miti. Gis ngeen Dakaaru Njaay jël joobu, waaw, ba Macky Sall waxee ba tey jógee nañ ci 30 000 dem ci 75 000. Le Vrai Journal, waaw, ne Macky Sall nag fi mu nekk ni lée ci dilemme la ne, choix bu difficile sax, kan lay jël def ko tête de liste ci élection député yii ñu jëm. Ñenn ñi jàpp nañ ne Mahammed Boun Abdallah Dionne baax na, ñëpp ko bëgg. Ñenn ñi ne déet déet, ko nga xam ne affaire yi da koo dépassé. Ñenn ñi jàpp ne Ahmadou Ba, nañ leen jël Amadou Ba def ko tête de liste. Am ku ne déet déet, jigéen ju mën góor, nañ leen jël Mimi Touré def ko tête de liste. Yéene kaay yu ma jambal jàngi di Le Quotidien ne waaye Yewwi Askan Wi day nee nañ gis nga parrain yi, waaw, ku dajale parrainage jébbal ko délégué régional bi, région bu ne am na koo jiite. Talaata démb 12 ci weeru avril bi lée ba talaata bii di ñëw le 19. Yéene kaa gi ne en tout cas képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci élection député yi day am nga ba 8 fan ci weeru mai bii di ñëw ngir déposé ji liste yi le 8 mai. Waaw, Abdoul Mbaye ci Dakar Times, waaw, ne gis nga Macky Sall Sénégal ci boppam la jël kon def ko réewum xuus maa ñaaf, yàq na dëkk bi. Tribune yéene kaay, Les Échos yéene kaay ne société civile ba day nee nañu Cheikh Omar Diagne dañ ko war a génnee ci kaso bi, lii du yoon. Te danañu organiser na doxum ñaxtu le 16 avril bii di ñëw laa la wax. Dem naa ca football ba, waxoon naa leen ko de, Record yéene kaay ak Stade yéene kaay, waaw, ne Chelsea Real Madrid mujj nañ leen a éliminé de. Benzema day fa jaarate, Edouard Mendy de dañ koo waaji da koy mbëkkal rek mbëkk rek. Waaw, mais Villarreal mi éliminé tam Bayern Munich, loolu it li coow la, coow li kay 2A TV la. Teral Quotidien ne en tout cas Ahmed Aïdara na mu commencé seenam bi la ëpp na mbétte ay bombardement. Vidéo bu njëkk bi mbi lañ bàcc 215 000 vues, te loolee tam la ñu seetluwaa day te nombre d'abonnés laal na 122 000 abonnés laa la wax. Exclusive yéene kaay ne waay waay bu ko wàññi, waay bu ko wàññi nag yow it ñaari vidéo la ñu dugal laa la wax, loo ëpp 500 000 vues ci ñaari fanu Yàlla, lii kenn mësu koo gis. Yéene kaay gi ne maire Guédiawaye ba di Ahmed Aïdara day ah le Lion de la revue de presse. Looloy dëgg. Te gis nga seen ba day préparé wuñ ko de. Ginnaaw ba mu tekkee ndomba tànkam fa mu doon liggéey, ah, la chaîne YouTube 2A TV battre na record yi laa la wax ci lu jëm ci wàllum audience ak vue. Mbir mi day dana am ñum neex, dana am ñum naqari. Exclusive yéene kaay mooy wax de. Ñi ndee tonton lu ko neex naqari nañu, lu ko naqari neex nañu. Te lii nag lu mu ko naqari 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 naqari, moom tonton Jogay, waaw, na xam ne politique du métier. Suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree sama waa ji ma bismillah. Ca jamono joo xam ne politiciens yi ñuy bëgg a rey, waaw, dund gi day ma ngay gën di seer rek. Maar di tali ubbil Dakar Times yéene kaay muraan mi ne dama ne dund gi ci lekk gi la ci adduna bi la de. Ah waaw, te gis nga nag njëgi ko ni muy yokkee noo ne kenn mënu koo maîtriser laa wax ca Yàlla. Te bu ñu sukkandikoo nekk ci Organisation des Nations unies, ONU, waaw, lu tolloog 41 ci ay réewu Afrique day boo sàgganee bekkoor dana leen dugg de. Maar day tali. Waaw, lekk gi laa lay wax nii weeru mars ba léegi ni lée day gën di yéeg de, day gën di yéeg nag laa la wax. Te gis nga guerre bi nga xam ne nag moom mooy dox kon ci diggante Ukraine gële ak Russie, waaw, dana ko gën a taral de. Maar day tali guerre yow doo wax ci Sénégal gii. Ah waaw, parce que Le Quotidien yéene kaay nee na ndox mi day niñ koy yokkee ëpp na de, ndox mi niñ koy yokkee ëpp na torop. Waay jile, waay jile, waa Sen'Eau ah nee nañ suñu facture yi lée ñoo facture SDE ñoo tolloo, du dëgg. Moo taxit waa SONES ci boppam ah ci yéene kaay ma jambal jàngi nee nañu ña ngay audité système facturation bi, maanaam facture yi daal nii ñu koy defaree nii lée waa SONES gaa ñaa nga ca de, war nañ koo xoolaa daal ndax ndox mi seer na. Ca jamono joojee nga xam ne ndox mi daa seer, courant bi seer, dund gi seer, waaw, ay député yu Macky Sall day la ñu bëggoon mooy yokkaat la député yi lée, ñeme wuñ ko de, jëlee ko ci 165, 165 député, bëggoon koo yóbbu nag maanaam ci 172 di 172 député. La ilaha illallah, ay Macky Sall mi le kan moo koy téye? Sud Quotidien ne gis nga député yooyee nga xam ne dañ ko naroon a yokk day jëlee ko ci 165 yóbbu ko ci 172. Waaw, député yi nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall te ay meeru ñi ngi jiite leen dellu nañu ginnaaw de, dellu nañu ginnaaw laa la wax, rétro pédale la ñu def. Laas ne werante bi nga xam ne nag moo amoon démb ci Assemblée nationale ci yokk député yi, waaw, ñi nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall day ndax nañu opposition bi de. Walfadjri ne déedéet, opposition bi kay ñoo bloqué projet bi. Waaw kay, loolu la, ñi ànd ak Macky Sall kay bu ñu sañoon yokk député ya. Yéeni kaay Sidy Lamine Niass fi ne tey nag laa leen di faram-fàcceel mbir ma na mu demee, parce que gis nga gouvernement bi la, état bi, waaw, daa dellu ginnaaw dëggantaan njaay ci coppite bi nga xam ne kon naroon na ko jëlee député yi 165 yóbbu ko 172 ci projet de loi bi nga xam ne dafa soppi nag loi wu 2021 35 portant code électoral ba. Waaw, parce que ñi nekk ci opposition bi day dañoo lànk ba tëdd ca suuf. Looloo tax ba ñuy ànd ak Macky Sall dugal ñaari amendement ngir ñu indi nag am coppite ci projet de loi ba, te moo ni Antoine Diome ko fa indi de. Coppite bañ ca indi daal lii la: Kër Massar laal nañ ko député, département la léegi, waaw, waaye tund woo xam ne tam am na 170 000 habitants yokkal nañ la benn député. Léegi nag amendement bu njëkk bi day dane Assemblée nationale googee, waaw, 165 ci ay député ñoo fa ne. Lii la amendement bu njëkk bi wax. Ñaareelu amendement ba day dane député yi daal nii lañ leen di falee: 112 député, 97 ci biir réew mi yëpp, 15 diaspora ba, 53, 53 député proportionnel ba mooy liste nationale ba. Waaw, Mamadou Lamine Diallo tekki ci Walfadjri ah nee na gis nga Macky Sall mi lé ministre de l'Intérieur di Antoine Diome, am na ñenn ci way politique yoo xam ne waxoon naa ak ñoom ci yokkute député, waaye coalition Wallu bi Abdoulaye Wade jiite dañoo lànk ba tëdd ci suuf laa la wax, ne leen code électoral bi le duñu ko soppi te d'accord duñ ci coppite loi bi le, te 3 weer moo dox suñu diggante ak élection député. Mamadou Lamine Diallo yemu ca de, nee na waaw kër Macky Sall yi lu leen neex la ñuy def te loolee constitution bi d'accordu ci, loi électorale bi d'accordu ci. Macky Sall daal lu ko neex lay def, yaakaar ne réew mi Sall la sant. Macky Sall yaakaar na ne moom moom réew mi de, waaye nag moom Macky Sall na jàpp ne on mettra fin à cette dictature de Macky. Dëgg la, Mamadou Lamine Diallo mooy wax de. Aïda Mbodj ci L'info yéene kaay, waaw, nee na gis nga yow Antoine Diome, xam nga yow lan mooy sa problème? Mooy bëgguloo reconnaître ne Yewwi Askan Wi am na. Te gis nga Yewwi Askan Wi nag, boo bëggee dégg dëgg yow Diome, kenn mënu koo génnee ci ëttu politique bi lée ci mim réew laa la wax. Man Aïda Mbodj maa la ko wax. Yéene kaay gi ne te gis nga Antoine Diome moomee, waaw, boo xoolee ba ci biir sa waa kër Macky Sall non dañ koy yeb quoi, dañ koy fooyee daal, caaxaanukaay lañ ko def. Yow gàddu saw projet de loi ne consensus am na ci acteurs yi la ngir ñu yokk député, nga ñëw ba Assemblée nationale, groupe Benno Bokk Yaakaar door ay amendement ne la sa yokk gi du fi am. Dégg nga de, Abdou Mbacké Bara Dolly, waaw, nee na waa Benno Bokk Yaakaar seen ministre intérieur lañ njëkk a sabal ndënd laa la wax, dàq lim bëgg de ko nele, parce que nag gis nga barki dem boo Njaay ay booru 21 heures Macky Sall daa convoqué député yëpp ngir ne leen boo leen demee def leen amendement yi. Dégg nga de, ay député Macky Sall lañu. Moo taxit Aïda Mbodj yekk na lu mel ni xamee député yi, nee na leen gis nga suñu comportement yi lée moo tax ba ñin jaratuñu dara ci kanamu askan wi laa la.
La wax ñun député tous. Les Échos yéene kaay ne yokk député yi day mbir mi daa mujj yàqu de, cool na de. Opposition bi ci boppam ñoo coincé poñe waa kër Macky Sall yii ba gars yi bàyyi ko fa mbir ma nekkoon. Looloy dëgg. Source aané xanaa xamoo ne cadeau bu ñu posone la, yokk député cadeau bu ñu posone la ci Benno Bokk Yaakaar bu ñu ko defoon dee de. Ca jamono jooje député yi doon rayante, Parti socialiste day ña ngay rayante. Ubbil Les Échos yéene kaay, yéene kaay Cheikh Oumar Ndaw gi ne dama ne la Parti socialiste yëngu na parce que Alimane day ubbi na safara de ci kaw Serigne Mbaye Thiam. Nee na gis nga lii miti ci parti bi lee, parti bi góom ba ca nekk Serigne Mbaye Thiam la. Ñi nga xam ne ñoo jóge ci parti bi yëpp, lam ca laale lam ca laalewul yëpp moom la. Iraasam googu muy wax daf am fenn, ay nitu Serigne Mbaye Thiam lañ rek, amuñu benn base politique. Aminata Mbengue Ndiaye nag, man Alimane maa ko wax, saay bu ko bëggee continuer jiite parti bi lee dafiy toogaat pour muy leer. Walfadjri ne gis nga élection député yi lée, waaw, Macky Sall day non, Macky Sall moo neex, sacré Macky Sall, neexal nit ñi fu ne mu darti darti jëm leen a neexal. Xoolal, dalal na kon chef de village yi ca palais ba. Chef de village yooyu daal di génn xamle carrément ne Macky Sall ci boppam kon la ñuy jàppale léegi, dégg nga de, parce que Macky Sall nag la ko daloon kon ci élection locale yi day lay bañ nag mu dal ko. Te xam nga lan moo doy waar te neex lool, saf xorom lool ci diggante Macky Sall ak chef de village yi? Yow chef de village yi nga xam ne keroog ba leen Abdoulaye Wade terangale may leen ay oto, Macky Sall ba mu ñëwee dafa nangu oto yi laa la wax. Waaye nag situation politique bee soppeeku. Macky Sall fi mu toogee fi mu nekk nii neexul, benn wetee la toogee. Te coalition Yewwi Askan Wi bi nga xam ne Macky Sall bëggu leen a gis, bëggu leen sa gis ci photo laa la wax, ñoo gagné tunduy rëy yëpp, Ndakaaru Njaay jël Jóob, Ziguinchor, Thiès ak feneen ak feneen sax, bul tëb Géejawaay. Te Macky Sall nag loolee Yewwi Askan Wi defoon ko day lay bañ mu defaat ko le 31 juillet bii di ñëw ci élection député yi lée. Waaye moom Macky Sall war naa xalaat, parce que gis nga chef de village yi, Abdoulaye Wade lam leen doon terangal yëpp, teewul Abdoulaye Wade 2012 daa daanu laa la wax. Dëgg la. Abdou Khadre Sanogo nee na gis nga élection député yii di ñëw ni lée, Macky Sall ba kanam la cay teg, c'est une question de vie ou de mort ngir Macky. Waaw, moo na mort, question de vie ou de mort. Yéene kaa gi ne te Macky Sall nag bëggul ñu suul ko, rawatina noonam biir yi nga xam ne ñoo nekk ca Yewwi Askan Wi wooyee. Macky lu ne fi mu nekk nii mi ngi koy def, jokkoog ndaw yeeg, topp réseaux sociaux yeeg, ne xalaat yeeg, inauguration infrastructure yeeg, tali yeeg, stade yeeg, dara. Demal toog, nit ñi gëmatuñ la. Ca jamono jooje bés bi yéene kaay nee na gis nga wàllu wér-gu-yaram gi lee, waaw, ay milliards lañ jël rek di ko fa roxas, te milliards yooyee yëpp ngir lii dong lii. Xoolal lu tolloo 1800 ci ay milliards la ñu dugal ci secteur santé wér-gu-yaram 2012 ak 2022. Syndicat santé yi lée ci grève la ñu dëkk, fa lañ jëm alxamis jii di ñëw laa la wax. Pharmacien privé yi lée tëj nañ seeni boutique àjjuma 8 heures ba 15 heures. Libération yéene kaay ne wàllu wér-gu-yaram googe ak génn àdduna wu kii di Asu Soxna, waaw, waa Louga day génn nañ ci mbedd mi de, manifester nañu ba mu saf. L'info yéene kaay ne gis nga génn àdduna wu Asu Soxna googe, Thierno Cheikh Oumar Bachir bu njabootug Omar yéen nga, waaw, man cay dox nag ay tànku jàmm. Libération yéene kaay ne coowal Aji Sarr mi lée cay bàjjo bi, cay bàjjo bi lée Aji Sarr, dama leen tuutee des xeex am ca bureau doyen des juges laa la wax mar di tali. Waaw, parce que Ndeye Khady Ndiaye mi lée, maître El Hadj Diouf moo ko tuumaal ne ko cagala. La ilaha illallah, ay man maître El Hadj Diouf mi lée. Waaye Ndeye Khady Ndiaye tamit day làmmiñam damul ci poosam, wax maître El Hadj Diouf ne ko yow violeur international nga. Déggoo ma de, Ndeye Khady Ndiaye dane maître El Hadj Diouf yow violeur international nga, te nag dootul yàgg dara, danaa wane say vidéo bis bu procès bi amee ate bi laa la wax, dinaa génnee say vidéo yow maître El Hadj Diouf violeur international. Avocat bi day ne ko yow amoo xam-xamu massé thérapeutique ku feebar. Ndeye Khady Ndiaye ne ko gis nga yow maître El Hadj Diouf, boo bëggee ma massé la fii ci kanamu doyen des juges ñaf ngir wàññi sa mbax lu rëy lii sa biir bi laay wàññi. La ilaha illallah. Adji Sarr waaw nee na suite ba tegoo massage yu doy waar am na fa. Khady Ndiaye ne ko yow moom Adji Sarr yow du ma la wax dara, parce que bett naa la ci benn cabine ca ruq ba nga nekk fa benn député APR. La ilaha illallah. Yéé, ay man député APR bi doon sëy ak Adji Sarr mile ba Ndeye Khady Ndiaye borom salon ba bett leen kan la. Yéene kaa gi ne en tout cas gars yi waxante nañ fa ay waxi ñaawa ñaawa ñaaw laa la wax. Te la ma ca jaaxal day yéene kaa gi mooy wax Libération de nee na Adji Sarr nangu na carrément ne ëmb ba mu doon wax amul, fausse grossesse la. Ak mën a fen. Cam Sidi Ahmed Mbaye ak médecin ba ak pilule anti grossesse ba ak plainte bi ñu déposé ca section de recherche te maître Sow bindu ko, ñii daal lii lañ doon waxtaanee laa la wax ci biir bureau bi. Bureau ba tàng jër. Walfadjri ne Cheikh Oumar Andey ma ngay indi gindi nag ci lan moo jëlee capitaine Touré mi lee ca IAM. Ministre bi de nee na wàllu njàng meeg njàngale bi nekkul bërëbu daw làqukaay, bërëbu daw làqu, waaye yàlla ay ci potum buur. 24 heures yéene kaay ne gis nga coowal Ousmane Sonko, Ndeye Khady Ndiaye ak capitaine Oumar Touré, waaw, li leen nguur gi leen def toroxal leen wala jëm leen a toroxal askan wi ci boppam day ñoo leen fajal seen mer, ndaxte Ousmane Sonko day Ousmane mu sell mi, waaw, ku bañ li ko yàlla may bilaay bu yeboo nga jël gaz toog ca ndaw gannaaw gu ñor, ndaxte damaa xam ne Ousmane Sonko mi Macky Sall jàpp dàq ko impôt domaine 2017 mu dem élection député nekk député, élection 2019 dem élection présidentielle jël troisième, 2022 mu dem élection locale nekk maire Ziguinchor, Casamance ak lu ko wër ñëf. Tey ji la may wax ak yéen, yàlla def ko le chef de l'opposition. Xanaa kii mooy Ousmane mu sell mi, un charismatique qui fait tressaillir le régime de Macky Sall à chacune de ses sorties médiatiques. Dama ne la.
Ousmane Sonko saay bu waree wax gannaaw ya commencé pat pati laa la wax ci Macky Sall ak njabootam gi lée ak ñu ko ragal. Capitaine Touré mi lée ñu dàq ko fa mu doon liggéeyee ca yaayam mafia kàcci kàcci waa kër Ousmane Sonko yi lée dajaleel ko daanaka 30 million laa la wax. Ñëf Ndeye Khady Ndiaye mi lée gars yi tëj place am bi kàcci kàcci gi dajaleel ko ay millions ngi millions laa la wax. Lii mooy wane ne góor, jigéen, mag ak ndaw yi nekk ci réew mi lée wan nañ Macky Sall carrément ne ko nii ngay nootee doomu aadama yi dana dañ ci mim réew laa la wax. Te d'accorduñ ci tey, d'accorduñ ci ëllëg. Loxo yi damul ci poos yi, làmmiñ yi damul ci gémmiñ yi. Dem naa ca làmb ja, Moustapha Gueye Tigre de Fass, waaw, ma ngay teg pression Gris Bordeaux de digganteem ak Balla Gaye 2. Waaw, parce que Moustapha Gueye day nee na Gris Bordeaux dafa war a gagner wala dee, ñaari dongo fi ne, il doit gagner ou mourir. Eh way Samba, waaw, Moustapha Gueye ne ngir daaneel Reug Reug, Sa Thiès daa war di tàkk bay jax-jaxi laa la wax. Gris Bordeaux, Balla Gaye nag combat la boo xam ne ñaar ñu wérul ñoo daje. Moustapha Gueye wax su samay kàddu de. Dem naa ca football ba, Madi Touré, président Génération Foot, waaw, nee na waxtu wi nag dafa jot ngir Sadio Mané mi lée jóge Liverpool nag amatul lu mu fay prouver. Gars yi naan tamit kontaanul ci club ba, loolee nekkul dëgg. Sadio Mané guddiñ toll ni lée mooy le meilleur joueur au monde laa la wax. Gis nga bu nekkoon brésilien ba léegi nii gagné na ballon d'or cay réew Macky Sall bi lay. Macky dee comme ku jaxasoo, waaye Macky Sall dee ak lu mu jaxasoo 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 na xam ne politique du métier déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne.